Fa génn, non, du sotti.
D'accord, laataa ñuy sori ci jotaay bi, ñu taxawandeegum fi ñu taxaw ci wàllu double nationalité bi, c'est important parce que tey bi ñu xëyee, gis nga ci ay xëtu yéenekaay yu bëri ñu titré ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall. Donte ni gisoon nañ mu def vidéo di leeral ni moom amul ab double nationalité. Benn nationalité la muy la nationalité sénégalaise. Mais tey ñi ngi xëy, su ma jëlee kaawu mel ni Le Public, ñi ngi ko titré ni Khalifa Ababacar Sall, à ce qu'il paraît, il aurait renoncé à sa candidature en 2015 pour waajaloon li nga xamante ni moo di présidentielle yu 2019 yi. Mais lu ñu mel yëpp pëccëxoo bu ca am ba ñuy wax ni am na ay biens yu nga xamante ni am na ko foofee ca Paris. Jàppoon ni tey jii li bëgg-bëggu ñenn ñi moo di Khalifa Sall wane li nga xamante ni moom moo di liy firndeel ni renoncé na à sa candidature, à sa nationalité. Lu ni mel doon na dakkal coow li une bonne fois pour.
Mais loolu du bëgg-bëggu askan wi. Askan wi sax dañu romb foofu. Moom moo loolu moo koy sauver, moom mooy sauver honneur am, mooy sauver candidature am. Gis nga, dafa am lu arab di wax, peut-être mi maîtriser woo ko, mais dinaa ko wax ñu dégg: izalatu tuhmati alal hurri waajibun. Dañ ni gor buñ ko tuumaalee pend na teggi tuuma la. Ay amoon naa ko 2015 ak amoon naa ko, waneel ni amuma ko, nga génne kayit yi wane ni amuloo. Parce que nii lañ doon def ak di wër-wërloo ci affaire Karim Wade, nii lañ doon def di wër-wërloo ci affaire Wardini. Mais moom am nga ko, amuloo ko, mais am nañ nu ñu mën a def pour vérifier ndax ba léegi mu ngi nekk français wala déet, ba léegi mu ngi garder nationalité sénégalaise ba léegi wala déet.
Kon daal jàpp Jàpp nga ni ñu vérifier ko léegi moo gën ñu dem ba ca biir vu que ni candidat la.
Mécanisme yooyu. Dañ ko war a Mais buñ ko deful ba élection yi jeex ni, mais ñun du am ak ñun problème, mais moom mooy am problème ci wàllu yoon, te séentuwuñ ko foofu. Fii ñu toll nii, ni ñu def ba génne bu Soham Wardini, bu, pardon, maa ngi naan Soham Wardini, Rose Wardini, mais nañ ko def wala moom mu jël matuwaayu boppam wane ni kat, xam nga, taxaw rek ni amoon naa ko 2015 laa retiré wu, amee naa ko 25 le 2024, 2023 la, dafa yomb wax rek, taxul nga dañ ci tuuma. Fa nga ko defee ak fi nga ko dindee, gannaaw def na ko, da ngay wone na nga ko defee ak ni nga ko dindee ak kaña lañ ko dindee, comme ni Thierno Alassane def, indi papier yu wóor ni kii di Karim Wade am na nationalité française. Mais bañ ko gisee dañ ko éliminer. Yiñ ciy toftal nag naan woy Amadou Ba moo def deal boobu, Amadou Ba moo génne Karim, Amadou Ba moo dugal bi Jomaay. Yooyu xoolal, waxi ku jaaxle la rek. Nañu xool ba xam li taas génne muy Thierno Alassane Sall, est-ce que noir sur blanc c'est vrai ou c'est pas vrai?
D'accord.
Si c'est vrai, mais ñu romb loolu te PDS xam ni ñoo yóbbee seen bopp.
Oui.
Beneen biir ci des pend, waaye dama koy wax fu nekk, yóbbante galgal ubulub làmb. Mais ani Karim Wade?
Nee nañ dina ñëw.
Continuer sa question, nga naan nee nañ dina ñëw.
Ah, gëmoo ko?
Non, ban gëm? Ñaata at élection yi tey suba wala tey bu président Macky jàppee date léegi, ani Karim? Mais nañu dëggal seen bopp.
D'accord.
Nañu dëggal seen bopp. Bu fekkee ni du ñëw, bu ñu langaamu ci ay nationalité mag, langaamu di tuumaal ay juge ak lu nekk ñu dugg ci loola, defarul Sénégal. Te du avancer Sénégal. Karim du ñëw, nañu tourner page u Karim. Ñoom ku leen neex ñu dem jàppale ko, ñu continuer suñu élection.
Alors démb gis nga li nga xamante ni moo acte bi nga xamante ni yenn ci ay candidats wala yenn ci ay membres de l'opposition posé nañ ko, amal seen vote symbolique, parce que à rappeler que ni nag démb le 25 ci la ñu waroon tenir li nga xamante ni moom moo di élection yi. Toxal nañ ko. Gis nga li fi am yëpp, xaw nañ ci cof tuuti ci suñu waxtaan. Ñi ngi xaarandi peut-être date bi nga xamante ni mën nañ ko am à l'issue du dialogue wala bokk leneen li nga xam dina ci topp, dinañ ci ñëw léegi. Mais bu ñu taxawee ci vote symbolique bi nga xamante ni démb gis nga un peu partout ci Dakar am ñenn ñu ko amal, ban gis-gis nga ci am?
Gis-gis bu rafet, parce que bu ñu toogoon rek mel ni ku ñu sotti glace wala ñu àbb glace wala ñu jënd glace, dafay wane ni opinion internationale bi danañ ni peut-être li Macky Sall def, opposition bi ànd nañ ci. Mais tous les moyens yoo xamante ni opposition bi am na ko pour won àdduna ne leen démocratie fii ci Sénégal gas nañ ko ba mu xóot, suul ko, commencé ko ci li nga xamante ni mooy wareefu bépp doomu aadama bu nekk Sénégal. Loola dafa nekk loo xamante ni pacte bi, impact bi muy def ak li muy joué ci li ñuy dox ñun, mënoo koo xam léegi. Bu ñu demee ba Macky Sall wàcc ci réew mi, ci ngay soog a xam la xam nga fi mu ne nii.
Mais kon sa gis-gis bi dafa waroo ak gis-gisu ki nga xamante ni moo di porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana. Moom jàpp na ni acte bi opposant yi teg démb day wane ni rek ni réew mi réew mu démocratie la.
Waaw, bu ko neexee mu ne xam nga ñoom démocratie dañ ko jël ci doolécratie. Xam nga moom fa mu waxee, man dama jàpp ne tey Bu ñu neexoon ñun du ñu dajaloo bay dem di voter ji. Bu ñu neexoon ñun ñu indi ay policiers, ay gendarmes, ñu maate leen. Loolu la ñuy dund ñoom. Ñoom li ñu tuddee démocratie, dañu war a dindi démocratie bi, def ko doolécratie. Ñoom doolécratie la ñuy doxal. Mais ku gis li xew démb, leader yeeg même ci yenn plateau yi, dañu mujj jël seen téléphone bi ay 18 heures jotee yooyu, ñuy def comme si élection xew na, di wër di woote Europe lu fa xew, Thiès, Touba. Mais loolu, ku yaakaar ni dañ ko def rek da nga ko war a reetaan. Mais li mu jur ci bitim réew, bis bu ñu demee ba président Macky Sall jógee ci réew mi, ci ngay xam lan la jur. Beneen bi ci des, li mu jur, li mu leen yàqal ñoom ci ay ñoo xamante ni tey dañ leen a naroon a dem votel, dañ leen a naroon a dem jàppale. Nit ñi dañu jàppoon ni opposition bi ñoo nekk ci tort, waaye tey dem nañ ba xam ni ñii nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi, xoolatuñ njariñal réew mi, xoolatuñ njariñal askan wi.
Li mu leen yàqal sur le plan international sax, yaa ngi koy junj léegi. Dégg nga keroog président nee na moom lu ni mel, c'est-à-dire naqarlu.
Non, président la muy wax sax du lii, du vote yi. Vote yi démb la, mais président li muy wax mooy génne gi Ousmane Sonko def pendant de 2021 ba 2023, won gi ñu président Ousmane Sonko won kan mooy Macky Sall ak lan mooy Macky Sall ak lan mooy baatinu Macky Sall.
Ah, foofu la doon waxee.
Ah oui, foofu la doon waxee, parce que booy seet jamono yi nga xamante ni pend dañu nekk ci réew mi ay 2021 ñu commencé, wala bi Pastef commencé, wala bi ñuy dàq sax Ousmane Sonko, ñu gën a reculer tuuti. Ah, boo waxee ñëw ci plateau, ñaar ak ñett danañu ñëw ci plateau taxaw ne la: non, Ousmane Sonko na respecté lii, Ousmane Sonko na def lii, réew mi réewum jàmm la, réew mi réewum diine la, réew mi réewum démocratie la. Mais loolu lañ doon njëkkee, ñu dem ba ci yàgg.
Tamit lépp lu président wax rek ngeen am ci jàngat bi ramené ko ci Ousmane Sonko.
Non, parce que coow li moom la pend, coow li kenn la, Ousmane Sonko la, parce que moo yee li doon nelaw. Li doon nelaw mooy lan? Citoyen bu mu mënti doon, en commençant par toi-même, nga xam ni lii sa yelleef la ci réew mi, nga xam ni bu ñu ko doon séddale ga mu nekk gâteau wala mu nekk lenn, am nga ci part. Part boobu kenn waru la koo xañ.
Mais du moom kese, taxawaay la également ba nga xamante ni yeneen opposants yi am nañ.
Waaw, mais moo ci gën a fees la, parce que li ñu fi ñu ko jaarale, fu ko gën a tàng jaarale nañ fa benn opposant wala ku mënti doon, mais dañ ko jàpp, dañ ko am dans l'ordre.
Léegi lu tax
Ñaata opposant lañ fi tëj kaso?
Bari na.
Du jeex.
Bari na.
Mais bi ñu leen tëjee kaso, xañ leen élection, mais bañ leen tëjee 15 jours la ñu def ou un mois, tourné nañ seen page, ñoom waxatuñ leen. Mais mennum jëmm nga tëj kaso, dissoudre partem, toroxal ko, yebal ay takk der ñu dem ba permanence am, xotti la fa nekk, xotti ormaam, taal ay permanence am. Tey population bi gën la won ni tey lu ngeen ko mënti def, tey lañ ko gën a bëgg. Nga tëj ay nitam.
Oui, sooy rappelé ni li fi xew ni yëpp.
Oui.
Da ngay sentir ni maanaam naqar li dafa mel ni naqar bi ngeen ci am, maanaam dafa mel ni tay la, c'est-à-dire même su fekkee acte la yu nga xamante ne am na ni ki ay weer ci ginnaaw, waaye dafa mel ni tey ngeen ko gën a dund. Est-ce que lu ni mel mooy justifier seen refus ba tey dem toog ak Macky Sall ci dialogue bi?
Non, loolu moom justifié wu ko. Xam nga dafa am loo xamante dialogue man bëgguma.